Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Mu mel ni fan yi Yàlla dogal na ñëwuñu woon ci liñ doon waxtaane ci wàllu étoile yi, xëy na mu gën a siiwee ci médium ci français, waaye jot gi moo deme woon noonu rek. Bu ko defee, li ñu doon wax ca bu njëkk ba rek, bu fi tur yi yàggee wala sax ngeen yónnee message WhatsApp te kenn tontuwu leen, duñ am na ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy def lu mel noonu. Mën na sax gën a wér mooy Salam 7 TV, Sëñ Mara Sow, gis naa moom day def loolu. Su ma gisoon keneen ku koy def it dinaa ko wax, waaye moom daal da koy def. Donc kon bu fi xaar bi yàggee, ku dem foofu di nga ko mën a am, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Li ci topp rek mooy ñu wax ne comme dëkk bi dafa rëb lool sax te xaw a jaxasoo, donc tul yi moom jàppandi na fi, incha Allah, tul yoo xam ne wér na lool ci lépp lu di weñ wala li ñu tuddee xeej wala xeetu béjjënu naaw naaw, yooyu yëpp tul yu mel noonu jàppandi na fi, incha Allah, ba ci hémorroïde wala ngóora it, loolu Yàlla dogal na mu jàppandi fi ci wér. Ñi nga xam ne ñoo ciy jot a jot yenn yi tey, moo xam ci médium bi la wala ci produit yooyu ma jot a lim, di ci sant ak gërëm loolu it, Yàlla nañu ko Yàlla boole rek ci barke Alxuraanu Karim, ñun ñëpp, lépp lu ci nit ñaan, incha Allah, ci barke Alxuraan. Bu ko defee nag, kon dañuy ñëw rek ci tur yi nga xam ne yàgg na fi lool. Mel na ni lu ci jiitu moo di Mariama Kan, moom la ñuy njëkk a jiital. Bu ko defee nag, alhamdulilah, barke Alxuraan. Bu ko defee moom Mariam moom baax na rek mu daal di teel a xam ne étoile bi mu am mustari la. Moom Mariam mu xame ko noonu, étoile bi mu amee mustari la. Bu ko defee nag moom bu góorgóorloo, Yàlla mën na ko defal sutura gu baree bari ci dundam gi, moom Mariam, mu bàyyi ko xel. Waaye ginnaaw étoile am boobu mustari la it, mustari xëy na mooy tombeek Jupiter ci français, baax na kon mu fonk bu baax a baax a baax sarax yi nga xam ne moom lay bëgg a wax. Te sarax yi nag dara jiituwu ci pomme vert wala suukar wala xaal wala lu mel ni ananas wala soow yi yëpp daal bum ci saraxe, Yàlla mën na ko defal sutura, defal ko jàmm, defal ko teraanga ba mbir mi daal neex ci moom loolu ba jéggi dayo, comme ni muy dale ay moromam. Bu ko defee, li ci topp it mooy heure bi étoile bi di génn dimanche moom midi benn yoon boobu rek lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee di dellu 16 heures. Talaata nag moom une heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Kon Mariam Kan moo ngi noonu. Bu ko defee nag Daam Faali moo ci topp. Daam mi nag kon moom baax na rek moo xam ne tabian bi mu am naar yu la, étoile bi nag nekk sams, mu nekk nag quatrième position ci seen étoile, nekk seen tabian nekk safara. Waaye daal lu mën a xew rek, bu góorgóorloo mu xam ne moom mën na boo doon kilifa, na fonk nag sarax yii may bëgg a wax, mooy mburu wala nàkk dugub wala nàkk ceeb. Lu mu ciy def nag, bu ko dàkkee bisub dimanche moo gën ci moom, bu 7 heures di jot wala sax bu 14 heures di jot bisu dimanche, loolu moo gën ci moom, incha Allah, bu ànd ak dogalu Yàlla. Mu bàyyi ko xel, du dina ko jariñ lool. Laaxit baax na ci moom, ceebu yàpp it baax na ci moom, sarax bu mag. Waaye lu mën a xew rek daal, tabixa bi safara la, étoile bi nekk nag sams. Bu defee étoile boobu di sams, dimanche wax naa ne 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Altine 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mardi nag moom 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mercredi 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. Jeudi 9 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Vendredi une heure benn yoon boobu lay génn. Samedi 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha Allah 17 heures. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax. Kon Daam Faali mu ngi noonu rek, da nga ciy daal di toj kii nga xam ne moo de Ayda Kan.
Alhamdulillah. Ayda tabia bi mu am nag moom dafa nekk trois bi suuf, étoile bi nag nekk Zuhratu, mooy Vénus, di aaye bisu àjjuma la ëpp lu muy lay aaye. Bu ko defee nag moom troisième position la nekk ci seen tabia doon suuf. Moom nag lu ne mën na ko tegoo, lu ne dañ ko koy teg, waaye lu mën a xewit mu daal di xam ne daal bu àndee ak dogalu Yàlla baax na rek mu daal di góorgóorlu ci saraxe ceeb wala mboq wala dugub. Ñett yi daal bu ko dee saraxe du ñàkk dina tax Yàlla mën na gën a jàppandal dund gi, Yàlla mën na gën a yombal mbir yi bu baax a baax ci barkeb Alquranul Karim, ba mu gën ci gis boppam bu baax a baax. Bu ko defee bu ci boolee tamit ñam bi ba tey baax na, waaye lu mën a xew rek daal sarax yaa ngi noonu. Tabian bi suuf la, étoile bi nag wax naa ne Zuhratu la, nekk troisième position, di aye bisu ajjuma. 7 heures bu jotee ajjuma rek mooy ñëw taxaw. Waaye nag ñu tàmbale rek ne dimanche 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Lundi incha Allah mu ngi génn bu àndeek dogal Yàlla 12 heures benn yoon boobu lay génn. Talaata nag 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba nag moom incha Allah day génn 1 heure. Alxames bu àndee ak dogal Yàlla day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Ajjuma 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures, mu xamee ko noonu. Samedi nag moom incha Allah 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Kon loolu bu ko bàyyee xel, góorgóorlu ci, du ñàkk Yàlla mën na ko dimbali, defal ko jàmm, defal ko sutura ak teraanga. Bu ko defee am na ci benn xeetu question bu ñu ma waxoon ne kooku posé woon na ko, du ma sax répété waat question bi, parce que damay wax rek ne am na yoo xam ne man sama 15 xel, su fekkee nit am na 15 xel comme niñ ko faral di waxee, xalaatuma sax di génne yenn yi ci internet, parce que jigéen ñu bari dañ ciy loru. Te man wax dëgg Yàlla, comme Yàlla nattoo na ma, du ma génnee secret boo xam ne xëy na wérut, kon it du ma génne secret boo xam ne dañ ciy lor jigéen ñi, loolu xalaatuma ko. Du ma génne it lu ñuy lore góor. Kon daal ci gàttal du ma génne lu ñuy lor nit, rawatina nag bu dee noob, parce que génne secret boo xam ne mën nañ ci jàpp jigéen ba pare fowee ko nga am ci bàkkaar, wala sax bu dul bàkkaar bi waaye moom rek gàcce gi muy teg famem, donc loolu man xalaatuma ko sax. Yooyu moom kon pour dire vrai du ma ko wax, du ma ko mos a wax, wala boog ma wax daal ne du ma ko wax ci internet. Loolu moom moo gën ma ne du ma ko mos a wax, parce que Yàlla moom kenn xamut. Bu ko defee rek li ci tolleeku rek ñu daal di tudd xëy na benn sirru boo xam ne mën nga ko jariñoo ci yow sa mbirum bopp te doo lor kenn, muy loo xam ne xëy na baax na ci cat léeg-léeg mu sonal nit ñi. Mooy daal boo demee ci ngeer, xëy na loolu ci àll bi nga koy mën a amee, loolu magum séeréer moo ma ko mos a jàngal, suñu yal na leen Yàlla defal jàmm. Boo demee ci ngeer di nga fekk muy jebbi jebbi cat yu sew ci kaw. Boo demee yëpp daal nga daggee ko sa gémmiñ, lu catu ngeer ku ko xam, cat bi ci kaw we sax mën na ko dagg, nga daggee ko say bëñ yëpp ba mu yegg, nga mel ni ku ko yëy ba mokk, nga daal di koy nag def kii nii, bàyyi ko mu wow noonu, boo ko yëy say bëñ ba mel lu mokk, nga daal di ci nag bind juróom-ñaari faatixa, boole ko, daal di koy nag raxase sa tànk yi ak li nga xam ne mooy sëlmu. Loolu daal baax na ci loolu, nee na Yàlla mën na la dimbali ci xeetu cat yooyu lu bare bari ba ànd ak dogal Yàlla. Kon noonu lañ ma ko waxoon, waxe naa leen ko noonu. Yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke Alxuraanu Karim. Ba beneen yoon incha Allahu taala.